Woon wax, mais faut que je te dis un peu lii loo nga xamante ni genre dafa lëndëm ci xelu Sénégalais yi.
Waaw, loolu lañ bëgg mu leer tuuti rek.
Ma leeralal leen ko tuuti parce que
Waxal ci kaw un petit peu.
Parce que ñi ngi woon ci projet yooyu.
Yaag Dieyla.
Man ak moom.
Ak Dieyla.
Voilà.
Ok.
Mais moi, j'avais pas dépêché mes parents pour dem seen kër pour def affaire de ñaan yi, site internet yi bind et tout ça.
Kon vous sortez ensemble?
Ñi ngi doon génn, mais Voilà.
Yéen a ngi doon génn. Ok.
Mais léegi jeex na quoi.
Léegi jeex na.
Voilà, parce que demoon nañ ba sori.
Ndeysaan.
Mais biñ demee ba ci biir, dafa am ay affaires yu ci laxasu.
Ok.
Yaraayu dee am na ay affaires yu ci laxasu quoi, comprendre nga. Demoon nañ ba sori, am affaire yu ci laxasu, mais après dama xam ni ndogalu Yàlla la.
Ok.
Xam ni li ma doon ut la antuwul, mu nekk loo xam ne ndogalu Yàlla la quoi. Wu ma si woon sax percé quoi, mais dama ci bëggoon wax tuuti rek, genre pour Sénégalais yi mën a comprendre en fait affaire yi comment ça s'est passé.
Ak sa soppe yi lay seetaan.
Voilà.
Donc ñi ngi leen di masawu ci li ni mel. Ndax ànd am na waaye tàqalikoo am na. Waaye comme que yéen ñaan ñëpp kenn yëkkatiwul kàddu gu ñaaw teg ko ci moromam. C'est à féliciter davantage, c'est à saluer. Ñi ngi leen ciy gërëm. Ndaxte wax dëgg Yàlla, muy daan di Dieyla, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi seen yoon, nekk ay xale. Kon comme ni ko daan waxee, lu amoon la. C'était vraiment réel. Li ngeen jàppoon am na. Ñoom ñi ngi doon dund waaye dem na ba mu jeex. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal une très bonne suite de carrière, muy jee di ki nga xamante ni moom moo di dan.